Lu doy Macky Sall, président de la République bi nga xam nii mooy président de la République bu baax bi, daa di ma xalaat ndeysaan Sall ngaari dam tooru buru gede bindal ma lii ne Mame Mbaye Niang. Ma daal yëguma lu dul Mame Mbaye woo ma ne am na cag-cag bu taxaw sa buntu kër. Ma ne ko cag-cag imagine maa ngi xalaat xaalis ne ko yaa baax ñang, yaa baax si saa si. Moo tax ma dafa jàng tagg yeeg yooyu. Ma ne ko ñang baalo yaa baax.
Dafa nay.
Ay waay yaa baax.
Du maye, dafa nay.
Aka nay ba pare gu ma chaque jour mu dégg, chaque jour ma ne ko yaa bon, yaa gën a dee ci ministre àddina. Nee naa ko du ma la ko mukk lu baax. Ma ne chaque jour mu ne ma man Lat Diop kese ngay wax. Ma ne ko yow bala ngaa xam ne maa la bañ ñii dërë la fii nga xool fii laa taxaw lakk sama ma tagg ko ba mu set ne ko yaa baax. Xamoon naa ni bor yu bëri yi ma am ba dama toroxal ñii dama sonal, xamoon naa ni yaa ko yëgul. Te ma ne ko te li tax nga bëgg ma mooy waxuma la dara, waaye xam nga ni pare bi ma toll, xam nga ne foo ma ki yewoo sonn naa, maa ngi bëgg a dee, yi fi waala waala laay def di sangu mu bàyyi bandi Nii nii.
Foo mag yow comme nii nii quoi.
Xam dama torox, dara xewul.
nga donc présentement
Foo ma gisee na ma forox nii mooy yor naa, mais fu ma xawee xam fu ma xawee baax.
Fu mu froissé.
Fu ma rouge à lèvres nii
Affaire am baax.
Mooy sonn nga.
Maa la ko fu ma Foo ma gisee ma surtout rouge à lèvres bu rouge bii ma def, nga xam moom laa gën a bañ ci àddina. Man xam bëgg ma dara lu fës. Boo nga ma def rouge à lèvres nii mu rouge, xamal ne maa ngi bëgg a dee, yoruma dara. Mais foo ma gisee na ma forox toll, ñu naan dof baa ngi ne boobu nag moom poos yi ndax man maa ngi ngóor contraire. Mama ñaa bàyyi ma, mama ñaa bon, Mame Mbaye Niang soxor, mama ñaa bon, bàyyi ba ma tagg ba daanee mu ni ma Macky Sall moo la yónnee livre du coupé. Ma taal ma taal ma gis cag-cag bi tax wala may espère man Macky Sall am du yónnee livre kese, maa yónnee livre man Macky Sall am na classe sañ maa yónnee livre kese lu mu gàtt gàtt, lu mu gàtt gàtt.
Man maa am ndam, man Adama Fall.
Non, honnêtement sama dëgg laay wax, man ku ne xam ne du ma fenn. Sama dëgg laay wax. Man Macky Sall ak am classe ak am maanaa, ndax lu mu gàtt gàtt Macky Sall dina xam ne ma livre kese lu ma koy doyee. Man damay lekk livre, man ma problème lekk lekk sëñ maa yónnee livre kese.
Baal leen ñu de.
Xoolal, wóor na Yàlla, yow jaraaf, damay semblant nii, mais sama xol tàng na.
Non, message bi jàll na.
Man sama doom ji.
Message bi jàll.
Daggal leen ma lii mu jàll.
Non, jàll na.
Naa ne ndax Macky Sall am na fi ay nit.
Non, mais jàll na, jàll na.
Xoolal, dëgg ma Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang moom gis nga Mame Mbaye Niang wóor na Yàlla sama ak dina ko dal. Nee naa wax yow ñii bu ñu la xëccee di def la mandat d'arrêt international, maa leen dalal fii ci buntu bi, ci buntu aéroport laa taxaw di maa demee sama bopp naan Mame Mbaye Niang le fugitif de retour. Xoolal yow daal, ma ne ko ma ne Macky Sall am na classe, am na personnalité, sañu maa yónnee livre kese. Enveloppe xanaa lu mu gàtt gàtt sax dina am benn sagaru 5000 euros, ndax ma lekk lu ko tuut luqale ko sa seqlu ko, ndax lu mu gàtt gàtt Marème Faye Sall dina ko ne dugal ko dara ndax sonn na. Yoonu ma xale bi damaa wàcce sama bopp ne waa ñett.
Ñett ñett escalier yi.
Wàcc. Mais ba ma cag-cag bi ne kuy fay course bi daa ni yii, ma ne course bi ñaata la? Gos bi naan ma 4000. Ma ne ko ba mu xamee man naan 4, ma ne ko eh am de réglé 2000 francs laa yor. Xoola ay sama ma lebal 2000 francs. Ci buntu bi laa xottee affaire bi, livre kese. Ubbi naa page, man xëy na dafa ci biir page yi yëpp laa ubbi, naan nii di ubbi, naan nii di xool di féete féete fee, xool féete naa nii ale féete naa retour dara. Enveloppe bi nee naa xëy na xaalis da ko collé ci biir enveloppe bi, mu ubbi enveloppe bi. Boobu xool tellement dédicacé, est-ce que xam nga ne dafa dédicacé Mama Niang laa di saaga, di xas, di saaga maa nag Mama Niang yaa bon, lii bi kese ma dee l'Afrique au cœur. Man kese lu sama yoon ci l'Afrique au cœur, vraiment tal liir tal ma liir journée sama liir sa journaux.
Muy Muy la dédicace bi rek.
lu ma saa dégg. Mama Niang baa daal mu demal dalaa dédicace ma dem bi liir bi gis dédicace, yaa bon. Lii nag président Macky Sall yëg.
Mais nga livre kese nga jox.
Léegi li ko yaa jot na ko yëg, na ko dégg, ndax wóoruma xam ndax Mame Mbaye Niang dafa sonn, xam ndax Mame Mbaye Niang moo ma dóor wala xam ma ci dara.
Moo la dóor nag, moo la dóor nag.
Waaw.
Mame Mbaye sax ci boppam.
Dama ne na leer, président Macky Sall yéen régime daggal leen ma lii.
Est-ce que livre rek nga joxe?
Est-ce que livre kese? Ndax président Macky Sall dafa am classe. Sëñ maa jox man lan laay doyee livre? Lan laay doyee livre? Man kon laay doyee livre fee ma toll Ousmane Sonko xoj ma. Lekk ma naanu ma ñu may jox livre, ma doyee livre? Man laay doyee livre quand même? Non, di wax dëgg, lu may doyee livre? Lu may doyee livre? Dama ne Mame Mbaye Niang moo ma dóor, Mame Mbaye Niang moo ma dóor, naka Macky Sall yëg, ay mbokkam ñu ngi fii, nañ ma gaawee, nañ ma gaawee, dama ma dara livre. Woo na leen Macky Sall boo ci lu mu gàtt gàtt, lu mu dee dee, Macky Sall ba Si dégg nga, Mame Mbaye Niang baadoole bi moo ma dóor lekk sama 10 000 euros. Ma dee livre.
Non, message bi jàll na.
Non, dafa jàllale. Non, président Macky Sall yëgul ne.
Non, bii moom mënul bañ a.
Président Macky Sall yëgul ne livre rek lañ ma jox, yëgu ko. Président Macky Sall yëgu ko, président la, yëgu ko. Mame Mbaye Niang mooy baadoola. Mame Mbaye Niang baadoola, man ñëpp xam nañ ne ma ku ma xaritoo te mën naa la saaga suba, ñëpp xam nañ ko. Waaw, mais Mame Mbaye Niang baadoola la. Ousmane Sonko xam lu muy xaar si Mame Mbaye Niang baadoola. 10 000 euros wóor na ma lu mu gàtt gàtt, lu mu dee dee, lu mu ndaw ndaw. Mais Marème Faye Sall xam ne teraanga quand même, dina ma dugal dara si enveloppe bi, wala ñu wér wala sax ñu woo kenn na ko joxal Aïssatou.
Xam nga man li ma mer yëpp ci commencement bi.
Non, attends.
Non, waa ji tegal dama ko.
Nga ko yëg ñëw régi daggal leen mi nii, daggkat yi nekk ci TikTok, waa TikTok yi nga xam ne ma wax ñu dagg ko, dagg leen nii na Macky Sall yëg ne livre dong lañ ma jox, na ko yëg. Te na Macky Sall yëg na ne bandi bii moo jël sama 10 000 euros, lu mu gàtt gàtt Macky Sall Ah, 10 000 euros la.
Ah, yokk nga ko, du 5000 léegi 10 000.
Seen yoon da moo sama ñëw saak yi 10 000 euros, lu mu gàtt gàtt 10 000 euros. Nañ ko yëg, na Macky Sall yëg ne dañ maa dóor, maam jox na Mame Mbaye Niang kii, Mame Mbaye Niang livre dong la ma jox te maa fay cag-cag ba.
Waaw, yaa koy jekk.
Sama 2000 francs fi réew mi toll. 2000 francs laa fay cag-cag.
Ah, fi réew mi toll de 2000 francs dafa.
2000 francs laa fay cag-cag. Te maam te Macky Sall nag ay baax baaxam la yor. Ku dee na Macky Sall ak man sama taxawaay ci dëgg de réew mii ah.
Mais Macky Sall bu la joxoon xaalis tem gars yi nag alalu réew mi la jël yóbbaale.
Ma ne maa tey sama yoon nekk si.
Ah.
Fii.
Kii dafa sonn nag lu.
Damaa sonn, sama yoon nekk si. Sama yoon nekk si. Bu ñu di jël ay photographe def ko conseil spécial dafa jox salaire. Mais ñu lu ñu ma pële.
Dara.
Sama yoon nekk si. Man na ma seen tif woo. Man maa faale loolu. Nañ ma woo. Bu ñu ma woowee man nañ maa may.
Dañ maa
Depuis quand la may de nekk ci man nañ maa may.
May moom du dëli moom.
Ah yéen mais Macky Sall, attends, dama ne. Waaye Seck ne lu mu wax dafa jox otoom.
Jaay ko.
Jaay ko. Maa ngi jaay sama oto, sama nee xam ne Macky Sall sama oto la jënd. C'est tout. Macky Sall ku mu may nga jël.
C'est tout.
Na ma may 10 000 euros minimum. Na xam ne livre dama lañ ma jox.
Ko waa ji détourné ko.
Joxe na ko. Mame Mbaye Niang moo ma dóor. Mame Mbaye Niang moo ma dóor. 10 000 euros minimum Macky Sall doole na ko ci.
Léegi yow an sa bos.
Kooka la.
Yaa ngi sa bos yow.
Man damay sant Yàlla, alhamdulilahi rabil alamin, parce que du ma wax lii. Man Non, man du ma wax lii.
Man faalewu ma la, maa koy wax. Man faalewu ma la, man maa koy wax.
Man damaa jot sama livre.
Ak lan?
Jot lu ma yóbbu week-end.
Ah.
Ah waaw, man na ma ñaari salaamaaleykum.
Waa kon foog man nga bëgg ma doo ci.
Non, man na ma ñaari salaamaaleykum.
Day sagu.
Ah, day sago rek. Day sago. Xam nga la moo tax Xam nga la moo tax, xam nga la moo non, xam nga la moo tax ma xam ne day sago, ah, xam nga la moo tax ma xam ne day sago, c'est-à-dire Addis ni mu la laajee yàngoo bi, ku yor du ko laajee, ku yoroon du la ko laajee noonu jamais.
Instant bi dangaa bëgg a naqar.
De toute façon.
Non mais bi mu la koy laaj daf ma Non
De toute façon. Waaw, non mais déglu ma.
Te bi si xol bi
mais yëngal na ma.
Waaw,
Non, man bi mu la koy laaj.
Man gis naa yow.
Mais yënguwul sax.
Yow gis naa ne yow jaraaf non jaraaf, gis naa ne yow un homme galant.
Yow koy laaj. Non, mais Non, bi mu lay laaj.
Un homme élégant.
Non mais
Ba kii taxaw di ma di sëkkatal jeeg bi, yow da nga mer. Da nga choqué.
Non, bi mu la laajee Non mais bi mu la laajee Non, bi mu la laajee affaire bi, non, sentiment yi
Da nga rus.
Mais kii moo gën a pauvre yëpp. Kii amul lu mu joxe. Kii amul lu mu joxe di.
Mais c'est vrai.
Li ma ci xam daal mooy, c'est un honneur quand même, quoi qu'on puisse dire.
Non.
Malgré dóor yeeg yooyu, te xamal ni nag Macky Sall moom teraanga la xam.
Macky Sall nit teranga la.
Marème teraanga la xam.
Dëgg dëgg.
Mais sama copain mun na laa kii.
Moo ma dóor.
Séq ngeen ko.
Ah, c'est comme ça, c'est comme ça, man xaalis koy wax ak kenn.
Ah, yëpp jàmbur moom waaw.
Mais li ma ci xam daal mooy teraanga la, parce que c'est honneur la aussi que le président de la République ait pensé à Aïssatou.
Vraiment, xalaat ko de moom. Xalaat ma man mii.
C'est-à-dire lii moo lay won ni Macky Sall xelam a ngi ci yow.
Waaw, vraiment.
Xelam mi ngi ci li ngay seetaan.
Te mi ngi may seetaan.
Li mi ngi lay seetaan, xelam mi ngi ci combat bi ngay porté.
Mame Mbaye nee na ma keroog Keroog ba may def ba may challenge pilon pampan.
Waaw.
Nee ñu ma yaa doon di seen Macky Sall dafa ree bay xalum.
Tu comprends? Donc mi ngi.